Waaw, sëñ Modou interpellé na ma à propos de ni nee naa que ñi fare ci nguur gi tey gëmuñu dialogue, gëmuñu woon dialogue démb, moo tax ma jàpp ne gëmuñu ko tey. Nee na ma nag gëm nañ dialogue, mais par la suite ci argumentation lam ci teg mooy waaye demuñu ca dialogue ba. Ndax léegi nag bu dee nit ki gëm na dialogue waaye demul ci dialogue, pour man loolu c'est pas cohérent. C'est soit day gëm ci dialogue mu dem ci dialogue, wala gëmul ci dialogue demul ci dialogue. Dafa am yoo xam ne c'est factuel, boo ko bëggee teggi itam dafa xaw a compliqué. Waaw, parce que man li ma wax du ndax moom sëñ Modou dem na ca dialogue ba, mais ña jiite fi mu toll nii, ñii leader politique am, gëmuñu woon dialogue démb, te jàpp naa ne tey itam gëmuñu ko. Te boo gisee opposition bi la ñu génn wax ko, la muy wone mooy respecté wuñu en tout cas esprit wu dialogue bi. Pour avancer aussi, li mu mujjee wax ci benn dame boo xam ne démb bëggul woon Ousmane Sonko présenté wu te tey jege si na leen, loolu c'est pas de la responsabilité de dame boobu noonu. Responsabilité bi ña ko fal la. Kan moo ko fal? Ndax dame bi moo fal boppam? Kon bu amee lenn luñ ciy wax, ko fal lañuy lañ koy wax. Alors bi ci topp mooy bu ñu ñëwaatee un peu ci sujet bi, ñu ñëw ci renégociation wu contrat yi. Alors Sénégal dafa am lu ñuy woowee ay code, ay code minier, ay code yoo xamante ne bi vraiment moo régir lépp lu war a jëm ci joxe ay marché ci secteur d'activité yi. Comme ni mu amee ay code ci yeneen secteur d'activité yi, lépp lu ñuy def ci yooyu la code lañ ko war a basé. Après il faut aussi ñu comprendre ne contexte bi mooy Sénégal du pays bu jamono yu bëri ci suñuy code, ay code yu xaw a yàgg la. Au fur et à mesure ak contexte bi ni muy évoluer, dañ koy yeesal, di indi yu bees, di jooyanti ay mbir. Secteur pétrole ba mu fi feeñee, comme que taxu ko yàgg boobu yàgg, dañuy mën a comprendre, dañuy mën a baal ñi nga xam ne ñooy établir yooyu la code, ñu am ay manquement, ndax nous sommes un pays boo xam ne loolu secteur d'activité boobu gan lañ ci. Donc logiquement li ñu mën a def mooy jëli ay code ci yeneen pays, boole ko ak code minier yi ngi fi amoon ba pare, jéem ko contextualiser, et au fur et à mesure de notre évolution, expérience bi ñu ci am moo ñuy permettre ñu gën a mën a jooyanti yenn yi. Léegi nag renégocier ay contrat, c'est bien, c'est excellent, mais man dama am yenn problème. Bi ci njëkk mooy timing bi, c'est-à-dire que bu dee ba ngay nekk opposant déjà identifié woon nga problème mu pétrole ak ressources minières yi, ba nga nekk opposant yaa ngi ci doon wax, ba ngay bind sa livre solution da nga cee bind. Te nit ñi dañuy fàtte ne Ousmane Sonko du livre boobu kese la bind, dafa bind aussi livre ci lii ñuy waxtaanee. Daf ci bindu téere. Donc loo xam ne bind nga ci téere, daan nga ci wax, am nga loo jiñ Aliou Sall, nee nga pétrole bi mi ngi génn, ñu ngi koy jaay ca yooyu jamono. C'était ça la communication. Pourquoi prendre 16 mois pour di doog a, parce que ñu fàttali ne fi mu ne ci toog waxtaane naka la ñuy renégocier lañ toll, nekkaguñ sax ci phase renégociation. Pourquoi 16 mois pour doog a toog waxtaan ci naka la ñuy renégocier?
Alors que bi ñu nee P la ñu jaay pétrole.
Waaw, alors que loo xam ne urgence la normalement ci réew boo xamante ne bii économie bi nee nga mi ngi ci sous-sol bi, nee nga dafa bëtee fu ne, problème mu xaalis la ñu am. Lii dañ koy la plan de redressement ñëw comprendre lu ñu ci suñu poche yi finalement la ñuy jëlee lu ñu redresser réew mi. Mais da ngay jàpp ne contrat yi war nga ko mën a renégocier, mais tu prends 16 mois pour renégocier ko. Xam nga koo xam ne mi ngi ak 1000 milliards ci compte bancaire, mais wala ci ay compte bancaire whatever, mais déggaatuñu ku nga wax ci. Procureur itam laaju la dara pour nga leeral loolu noonu. Bu si c'était aussi simple que ça, yaakaar naa ne balaa ñu dem lebi di lebay eurobond, di dugg ci marché UEMOA bi di leb, non, dañuy jubali foofu. Donc si on a pris autant de temps ñu doog a poser la question sur la table, ça veut dire quelque chose de très simple, ça veut dire que ce n'est pas aussi simple que ça. Nañ ko doon waxee, nañ ci doon communiquer ca ba ñuy nekk opposant, yombee wut noonu. Bu ñu ñëwee rek dañuy renégocier contrat yi wala dafa am contrat yoo xamante ne bi déedéet, mënta ne sëñ bi du noonu. Dafa am process, dafa am nooy jaar. Parce que dañuy rappeler ne ci réew bu mel ni Congo, yàggul dara, en 2020 dal na leen ak Chine. Ay contrat yoo xam ne signé nañ ko, ñu tàmbalee dawal, mais parce que am na benn flou bu entouré contrat yi, opposants yi génn daal di sañaxal nguur ga. Ñu ne dañuy renégocier ay contrat. Fa ñu mujj mooy c'était un lourd préjudice boo xamante ne bi Congo moo ci pâtir sur le plan diplomatique. Ñagasal na ay relation ak Chine.
Sur le plan économique itam, jëloon ngay engagement yoo xamante ne bii respecté woo ko. Maanaam tey il faut que ñu comprendre ni contrat yi, boo ko waree renégocier di ko baser si respecté wuñu samay code ak samay nangam. Loolu engagé wul entreprise britannique ba la nga xam ne signé ngeen ba pare, ba mu commencé doxal, ba mu investir ay moyens, ngeen d'accord ci. Loolu engagé wu ko. Loolu yéen la, seeni problème interne la, loolu seen potum biir la. Moom li ko engagé mooy li nga xam ne moom signé na ko yow, te ba mu koy signé, ce n'était pas sous la force doon sous la terreur. Ab ay ña Sénégal joxoon ni nombre tànk ñu jiite réew mi ñoo signé woon. Te comme que état continuité la, même si day fay am yoo xam ne doo ci d'accord, mais ab contrat bu ñu signé la ba pare. Léegi nag renégociation buy ñëw dafay fekk kër ka ngay renégocier, bu dee contrat bu mu am, c'est on sait tous que ci secteur d'activité yi ce sont des contrats en béton. Day fekk ka ngay renégocier moom mu ouvert à la renégociation wala waxtaanaat wala mu gis ci intérêt. Gis nañ déjà ci kaw Westwood Low, am na ci kenn ci ñoom koo xamante ne bi Woodside la, ci question wu taxation yeeg yooyu noonu. Ci yoon la ñu mujj ak état wu Sénégal, parce que ñu ngi leen di laaj ci taxe lu ëpp loo xam ne moom la ñu prévoir woon ne dinañ leen ko laaj. État continuité la, même ay erreur bu amee ci naka la ñu signé woon. Te man loolu fa dëgg neex Yàlla, je ne suis pas un professionnel ci secteur d'activité bi. Donc doo ci sori. Mais li ngay jàpp mooy mënuñu noon am ab njiitu réew bu mel ni Macky Sall, ñu gis vraiment ni mu jéem a ñoŋalee secteur pétrole bi, bay xalaat génération future yi naka la ñu mën a bénéficier ci pétrole bi. Di leen génneel ay fonds yoo xamante ne bi ñu ngi leen koy dencal. Kooku man jàpp ma vraiment mu nekkoon ministre de l'énergie, ku doon koo xam ne dafa jàng géologie, doon koo xam ne gëmuma ne mën nañ ko nax ci contrat pétrole. Léegi nag li nga xam ne moom la opinion publique bi war a comprendre moo di ne li Thierno Malick wax sànq, mooy yow da nga am ay traces, da nga yaakaar ne fii ñàkkul ni am na pétrole. Waa léegi ab kële ab entreprise boo xam ne dafay jël ay moyens boppam ñëw seet pétrole bi. Bu gisee am na priorité ci exploitation bi. Bu gisul, perte na investissement ba mu ca defoon. Mais kooku c'est tout à fait normal mu am ci ay parts yu bëri. Léegi nag fi nga xam ne man fa laa yaakaaroon ne fa lañ jëm bu ñuy aborder ay question pétrole ak gaz ak yii nii, mooy naka la ñuy def ba commencer ñun di raffiner pétrole bi ñu fiy génnee. Naka la ñuy def ba sori ci logique gu transformation bi, naka la ñuy def ba pétrole bi ñu fiy génnee
Mais du delluwaat ci ay renégociation.
Delluwaat ci ay renégociation, pour man c'est chronophage.
Mais si les contrats ne sont pas bons.
Fii saa.
Ça ñu ngi rafet, ni ngi koy rafet.
Li muy wax nii.
Raffinerie ban?
Kii pétrole bi li muy wax nii ñu ngi ci de. Jéem a defar gasoil kii bi, pétrole bi fii ak gaz beeg yooyu. Di ko defaral suñ bopp fii di ko jaay, ñu ngi ci de. Ñaareel ba mooy ñi fi nekkoon, état continue li may wax ni dëgg, waaye ñi fi nekkoon ñoo bëggul réew mi. Niñ signé contrat yi moo baaxul. Yow man du doo am 100, may am 25, loolu ci am. Bu baaxoon ñii duñ ci topp dem di ko négocier. Ñi fi nekkoon ñoo nekkul ay patriote. Ñoo nekk jaar ministre énergie, jaar fii taxul nga bëgg réew mi. Bëgguñu réew mi. Lenn lu ko bëgg si réew doo ko def, doo jël lu toll ni pompier gi ngir sa bakkan foo dundee yow dong kese. Lor Sénégalais yi dem di ko tabaxee benn kër ca.
Aman da jaaxal na ma, immeuble ba ñaata lañ koy jaay sax?
Doo déglu ma rek.
Millions.
Waxuma immeuble, waxuma immeuble ba, da nga may déglu. Doo fekk fi mel ni pompier. Nga jox ko Marocain yi ngir sa bakkan yow dong, lor Sénégalais yëpp ngir ko ku mel noonu bu signé pétrole bi kooku jaar jaar yooyu dafa tax nag mu bëgg réew mi. Xool pompier gi, immeuble jox ko Marocain yi ngir ñu defal la benn kër Rabat goo mën a dugg dëkk yow sa soxna ak say doom. Lor Sénégalais, combien de Sénégalais la lor? Kooku secteur yëpp noonu la ko def. Lor Sénégalais yi.
Très bien. Pour information, donc SAR mi ngi raffiné pétrole bi.
Contre information. Pétrole bi génnee ci dëkk bi, bi génnee Sangomar wala feneen. Sëñ Modou, duggul sa oto. Pétrole bi génnee Sangomar ak feneen.
Xam nga Da duggul, daa defal nànk.
Dama ne, Fatima, sa
Waaw, duggul, waaw, defal nànk, duggul sama oto, waaye xoola dañoo ne ci dañoo gis fii xéewal. War koo jël jëriñoo ko. Léegi nag ci loolu lañ nekk. Bu génnee dana yegg si ci man, naa ko sol sama oto, moom dina ko sol ci otom.
Yegg seegul.
Yegg seegul.
D'accord, mais ñi ci
Adduna moom adduna sax suñ borom.
Defal ko ci benn.
Waaw, mais Pape, da nga may baal itam, xam nga déjà da nga ma man maa doon wax nga dagg ma.
Maanaam Continuer.
Nga wax ma déglu la, commencé waat nga dagg ma, dafay compliqué.
Non, vas-y am.
Ma ne pétrole bi ñuy extraire fii Sénégal duggul sa oto.
Waaw. Waaw. Waaw.
Secteur d'activité bu compliqué comprendre la.
Waaw.
Mais SAR, pétrole, qualité pétrole, pétrole dafa am qualité.
Waaw.
SAR, qualité pétrole bi nga xam ne moom lay raffiner bokkul ak qualité pétrole bi nga xam ne moom mooy génnee fii.
Waaw.
Pétrole bi génnee fii, dañ koy yeb yóbbu ko liggéey ji ko feneen.
Waaw, soo ko indiwaat.
Maanaam yow xam nga balaa ngay am, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, balaa ngay am pétrole, SAR mi ngi doon exister.
Waaw.
SAR lan la doon raffiner?
Waaw.
La mu doon raffiner lu continuer di raffiner. Ay pétrole yu jógee Nigéria ak feneen lay raffiner. Pour continuer.
Daaneelal foofu.
Bon waaw, après on m'a coupé le fil. Yaa ngi ma doon relancer. Vas-y. Yaa ma doon relancer balaa sëñ Modou di la dagg.
Non, ci loolu lañ doon wax. Ci raffinerie boobu laa doon laajte. Nga ni ma raffinerie, nga ni yow li nga xamante ni moom nga xalaatoon. Mais ñu nekk ci raffiner ko, mais pas di delluwaat ci ay contrat.
Clairement, c'est-à-dire bu ci ab économie, tout le temps c'est prouvé, c'est expliqué par les économistes. Booy bay gerte, jël gerte bi jaay ko chinois bi mu yóbbu ko. Gerte bi plus-value wala li mu war a créer en terme de recette ci sa réew du ko créer. C'est-à-dire bu doon mën nga ci am 100 francs, 10 dërëm nga ci mujjee am. Bu dee gerte bi nag da nga ko téye sa biir réew, traité ko fa, empaqueté ko fa, def ko, jël ko, génnee ko, jaay ko, mooy ëpp solo nga bay gerte bi, jël gerte bi mu brut, ñu génnee ko, après ñëw yow jaayaat la ko sous diverses formes. Donc pour man foofu lañ jëm, vers des logiques d'industrialisation. Pour man sortie yii nii yëpp suñu premier ministre bi di def ci ñu ngi joyante seen secteur, ci ñu ngi def redressement, ci ñu ngi toog di waxtaan. Dama man li ma ko yéene moom, yéene ko Sénégal, mu ñu koy gis ci ay pose première pierre usine da nangam. Man foofu.
Yàlla ma mën na ko, dina ñëw.
Dafay tàmbalee yàgg, Fatima. 16 mois du 2 fan.
D'accord, merci beaucoup Baba, mais.